Parce que ndaw la, trompé wuñu quoi ni ñu ko choisir, parce que ndaw la ko xamante ne bëgg na jàppale ndaw Marsassoum, mais du ndaw Marsassoum yi kese, ndaw Casamance yi, ndaw Sénégal yi la bëgg a jàppale, la bëgg a accompagner. Te loolu lu rafet la, parce que jeunesse bi ku ko jàppale rek, sa bopp nga jàppale, parce que c'est l'avenir de demain. Donc loolu di ko remercier bu baax a baax ci loolu. Lu mu jot a indi, xam nga, matériel sport, soo waxee sport rek, forcément il faut nga am ay matériel sportif, maillot, ballon, loolu yëpp, trophée te médaille. Donc loolu moo mun a tax suñu final bi neex. Donc deux jeux, quatre jeux de maillot la andi ak deux trophées ak médaille boo xamante ne ñun mosuñu ko fi am. C'est une grande première, donc mosuñu ko fi am. Loolu su ko defee mooy ni que andi na innovation à Marsassoum. Innovation bi ñu koy sant, di ko gërëm ci loolu, te en tout cas di ko rafetlu bu baax a baax, voilà.
Lan nga xamante ne ci ndaw ñi, suñu xamee ne sport dafa war a ànd ak liggéey pour que mbirum xëy nekk lu saafara?
Waaw, si loolu lañ nekk, parce que moom décidé na du ñu accompagner ci loolu, parce que ñun xam nañ ni que football, association sportive warul yem kese si football. Donc war na associé wu à développement localité am si activité. Te loolu DG décidé na di ñu jàppale si loolu, di ñu accompagner si loolu, mu fexe ba ndaw ñi mun a am liggéey. Donc loolu, à travers la zone, ñu koy sant ci loolu, di ko gërëm ci loolu bu baax a baax.
Gis nañu tam am na liggéey bu ñu tàmbali fii ci wàllu defaraat un peu, defar ay gradins. Ci wàllu lan ngay xarale ci ñoom?
Waaw, loolu di rafetlu bu baax liggéey bi, parce que lii lu baax la. Xam nga, lu baax ke ku def lu baax rek da nga ko war a sant, gërëm ko. Te war yam ci lii rek. Grille de protection bëgg nañ ko, parce que gis nga sécurité bi amul. Lii bii su amee rek da ngay gis supporters yi di dugg ci terrain, te loolu warut a am. Te loolu ñuy lancer appel rek si à l'endroit du maire. Lii lu mu def nii rafet na bu baax, rafet na, mais mu continuer. Ndaw ñi soxla nañ ko bu baax. DG tamit ñi koy woo ci loolu. Xam naa ne dina ko def, parce que nitu développement la, bëgg na gunge jeunes yi. Donc loolu vraiment di ko wax loolu pour que moom tamit mu taxaw ci bu baax a baax.
Merci.
Merci.